Waaw koy, jërëjëf Babacar, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziare bu baax, di ziare mboolem koo xam mi ngi bàyyi xel Xibaar 24 ci liggéey bu am solo bi nga xam ne yéen a ngi koy def ci département bi, ci ñi nga xam ne ñi ngi yëngu ci activité politique yëpp, moo xam fu nu mën a far. Ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax. Wax nga lu am solo, mooy audience bi nga xam ne dama ko amoon ak président de la République démb. Audience bi nag, li ko waraloon rek mooy bëgg a dimbali président ngir wax ko liy dëgg ci département bi. Ndax bi ma amee lu ma metti fii, dajale naa leader politique yëpp, kenn ku ci nekk ma waxtaan ak yow. Tête de liste bi Galas Kaltoom moo ci jiitu. Liñ mujj wax amut solution. Ma waxtaan ak Cheikh Abdou, li ñu wax amut solution. Comme ñoom ñooy candidat yi nag, te kenn ku ci nekk waxtaan na ma yow, li ñu wax amul solution, ma ne naa dàkk bunt bu gaaw, muy président de la République mi nga xam ne fa la lépp di sooyee. Lijjanti suma bopp nag audience, parce que ñoom ñooñu ma wax kenn lijjanti lu ma audience bi pour ma dem ci président. Jàpp naa ne pexe ya ma def ba dem ci président it mooy ni ñëpp dem, mooy soxla jaar ko ci ñi ko gën a jege, xamal leen ne leen damaa soxla président de la République, ñu lijjantil ma audience, ma dem toog ak moom. Yàlla dimbali ma it, Babacar, ba ma fa demee, man du ma faral di toog ak kilifa di wax sama soxla. Dama ne ko taxawaay bii ma am, damaa wan ginnaaw ab département, lenn rek laa la mën a dimbalee mooy wax la dëgg. Situation département bi it, après départ Moustapha Cissé Lo ba fii ñu toll, leeral naa ko lépp ci leader yi nga xam ne dañ fay nekk te nekkal fi seen bopp, di ko nax, di lekk xaalisam guddi ak bëccëg, di karkaraal ay gone ñu leen di tudd fu nekk te fekk defuñu dara ci département bi. Lu fi président def ñu yàq ko. Loolu lépp leeral naa ko ba mu leer ci moom nañ. Période campagne bi tey la quatrième jour di campagne, xaw ma troisième jour. Alliés yi jotagun benn moyen bu ñu wàcce battre campagne, te président yónnee fi xaalis bu baree baree bari, ñu distribuer 3 millions 800 et quelques yoo xam ne ci zone yi lañ ko yóbbu. Moyen campagne yëpp ñu bëgg ko virer ci zone yi, bàyyi alliés yi ñuy xoolee huit partis politiques yoo xam ne dañoo bokk ci biir APR, muy coalition bi. Loolu ñu bëgg ko bàyyi noonu rek mu dem. Loolu daa doon leeral président de la République, parce que nee naa ko saw nit ñett yi dafa feeñ ci ñoom, mooy nit ñu bon lañ. Wax naa ko président mu dégg. Ma ne ko nit ñu soxor lañ. Wax naa ko président mu dégg. Nee naa ko nit ñu siis lañ. 80 % ci li lay yàqal ci département Mbacké, saw nit ñoo ko indi. 80 % ci li lay yàqal ci département Mbacké, saw nit ñoo ko indi. Loolu nag, bi ma ci waxtaanee moom, mel na ne dégg na ma, parce que jël na sax décision ne danañu organiser waat zone yi, xool alliés yi nan leen di waajale ba nga xam ne danañ mën a battre campagne te duñ sukkandiku ci benn zone. Ci biir campagne bi lay doon. Parce que candidat Mamadou Moustapha Cissé nga xam ne moom lañ investir ci alliés yi, investir ko ci turu parti bi ak alliés yi, ba fii may wax ak yow, bi ñu jëlee xaalis bi ak bi xaalis bi ñëwee, rendre ko compte, waxuñu ko ci dara. Léegi xaalis bi daal dañ ko teg ci benn ruq, def ko mbirum siyaar, ku ñëw ñu tibb jox la, distribuer xaalis bi ñu war a campagne boobu nag nit ñi toog di xool. Mën na indi jafe-jafe rek, mën na indi sax vote sanction, parce que mën nañu dem ba vote sanction am ci, parce que man gis naa ñu bëree bëri ñoo xamante ne bii ñu bëri jàpp nañ ne dañuy defar. Décision bi ñu jël fi mu ne vote sanction lay doon, te loolu mën naa yaatu.
Yow, sa responsabilité mooy nga teel alerté.
Non, looloo ma tax a dem ci président de la République. Damaa mujjoon toll foo xam ne yii na ko ndam, moo tax mënatuma woon a wax ak ñi ci département bi. Du ma wax ak ministre, du ma wax ak DC, du ma wax ak kenn. Damay dem ba ci président, ma ne ko defal très attention ci département Mbacké, parce que bokk na ci département yi gën a sensible, te appareil politique ba nga fa am ak lañ lay yët ci ab électoral, ku ne xam na ne ak yaafus moo gën mënu ko feete kaw. Président it, bi ma ko waxee, moom bàyyi na xel lool, parce que wax na ma bilan beeg li mu fi def. Ñu ne ko ñun ñi la doon opposé sax attaqué wuñ la ci bilan. Li ñu lay attaqué mooy ay nit ñu bon yu la représenté fi barab, dox sa diggante ak askan, te loo leen jox ñu lekk ko.
Mais néanmoins Moustapha Cissé, Mouhamadou Moustapha Cissé jël na ay responsabilité moom ci côté. Gis naa mi, maa ngi fi gis mi chaîne bu mag, maa ngi gis aussi staff bi yëpp a ngi toog di xaar.
Waaw, chaîne bi bi mu ñëwee, man maa ko dajji. Facture bi mi ngi ne, mën naa la ko wan. Mi ngi ko jënd 1 600 000 pour bëgg a battre campagne, parce que dane bu fekkee période campagne dañu loué, dafay cher. Nañ jënd boo xam ne dañ ko fiy bàyyi coalition bi, ku ko soxla yóbbu ko. Nga xam ne buñ paree ci campagne, lu fi des lay doon pour coalition bi, ku ko soxla mën a jël. Loolu it acte la boo xam ne jàpp naa ne mosu fee am, ndax li ñu xamoon moom luye ay chaîne, buñ paree mu leen di coûter xaalis bu bëree bëri. Da ngay gis son boo xam ne sax lañ koy jox ci ay moyens, parce que bu fayee location yi mi location sonorisation, daanaka dara du ci des. Moom mu def benn acte boo xam ne dafa dem waxaale jënd plus de 1 million 600 mille francs, ne buñ paree coalition bi lañ ko bàyyi. Loolu activité la. Période de campagne rek def na ci prix de loo xam ne 20 millions yoo xam ne daanaka jege na ko.
Moitié budget zone yi la dépensé pour
Moitié budget son yi moom la dépensé pour benn sonorisation, te sonorisation bi it moomu ko moom. Dafa wax ne nañ ko fi bàyyi pour coalition bi, képp ko xam soxla nga ko am activité parti, boo ñëwee jox la ko.
Mais quand même am ngeen seen budget bopp.
Non, am nañ budget boo xam ne ñun moom la ñu campagne, parce que période de campagne bi na nga ne toogu ñi ngi ci terrain bi. Liñ doon dem ci askan wi lépp du dërëm bu jógee ci président de la République, du dërëm bu jóge fenn. Coalition bi li ñu indi comme ay moyens, dërëm tegagul ci suñu loxo, te ñun def suñu activité yéen mën a def.
Merci beaucoup.
Jërëjëf Babacar.
Jërëjëf.